Soxna Bali Muntaxa nekk noonu, moom la mbooloo mi siyaar si noonu.
Mi ngi sant nag Muntaxa mi bu baax, ndax ñëw na di rakkam jàppale ko ci di ko wettili. Kon nag moom la Mbàkke nee na mi ngi la koy seedeel digganteem ak Muntaxa.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Habli safinatan bi kulli janna min daaratil minna ni yaasal minna ataaniyal markabu fi daari minan inda tasin tadxulani daari minan. Gannaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad, dellu sant Serigne Touba. Ñoo ngi ñaanal Sëñ Touba Sëñ Muntaxa Basiir, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ba naal yi mu naalal lislaam naalal ko Sëñ Touba, mu àggale koog sagoom 100 at tey jëfe ndigalam. Kàddu yi ñuy yëkkati nag day kàddu yoo xam ni daa bàyyi ko ci sunu sëriñ di soxna Baali Muntaxa, ñu koy siyaar di ko ñaanal gudd fan ak wér. Muy ay kàddu yu sell yoo xam ne fii mu bàyyeekoo day fu mat, waaye yéene soxna si nag mën naa ne sunuy làmmiñ mën na cee lot, ndax nee na Papa Ale mi ngi lay nuyu, mi ngi lay siyaar, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm ci lan mbégte mii nga xam ni ñëw nga ànd koog moom. Mu ne ndax fan yi bis yëpp day ay bisug mbégte, ndax sëñ Muntaxa moo toog ca Touba ne yow suufus Ndakaaru mettal gi ñu mettaloon sëñ bi ci sa kaw ba tax nga koy jooy, man Cheikh Mouhamadou Muntaxa maa ngi ñëw, te bu ma ñëwee danaa la feral sa rangoñ ba nga ree bég. Nee na kon nag mbégte mii ku ci ñëw ku ne nee na am nga fajug aajo biir ak biti, am nga àjjana. Doomi boppam ji di sëñ Abdourahmane Mbacke moom sëñ Kosa Assuloo moom sëriñ Modou Awa Balla, di doomam di xaritam di léppam. Mi ngi nuyu baax son excellence monsieur Bassirou Sène mi nga àndal, nee na mooy mi ngi koy nuyu, mi ngi koy siyaar, di ko sant di ko gërëm. Mi ngi gërëm baax it doomi boppam ji toog di Buuba Nduur, mi ngi koy sant muy Birane Ndour, mi ngi koy sant di ko gërëm ak mbooloo mi nga àndal yëpp. Alaaji Modou Mbaye Samb, soxna si nee na mi ngi gërëm Papa Ale bu baax, nee na ndax moom kat ne fii mu toog moom amul benn bëgg-bëgg. Soxna Bali nee na bëggul dara, ni yëgul dara, xoolul dara, sëñ Muntaxa rek moom la xool, benn bëgg-bëgg la am muy mbégum sëñ Muntaxa. Nee na moom fépp fu ko sëñ Muntaxa xoolloo foofa lay xool, foo xam ne sëñ Muntaxa xoolu fa, soxna Bali nee na moom amul foofu soxla. Nee na nag Papa Ale mii daa ñëw fi sëriñ bi, sëñ bi yónni Muntaxa Gueye mii moom sëñ Abdou Samad Gueye moom sëñ Bassirou Gueye, ne ko demal ne nga wool ma sa bàjjan. Soxna Bali nee na ma ñëw, sëñ Muntaxa jàpp sama loxo ak loxo te Papa Ale boole ne ma kat mi ngi nii, dénk naa la ko, nga doon ndayam, nga doon bàjjanam, nga doon jëwriñam, ngay léppam. Soxna si nee na nag nëgëm nag ndigal la ci am ci sëñ Muntaxa, nee na moo tax dalaa def ni doom bu mu jur. Nee na mën na ni sax yow yaay taawam, nee na ndax ndigal la loo xam ni daa bàyyi ko ci sëñ Muntaxa jëm si ci moom. Nee na it da boobaak tey nee na xam na ni yow bët bi ngay xoolee sa waajur moom képp nga koy xoolee. Nee na bis bu set ni yaa ngi koy nemmeeku, yaa ngi xool ci lu mu ne. Nee na fépp boo xam ne rek doom ne war na faa féete ndeyam ak di fa xool ndeyam, soxna Bali nee na yaa ngi koy taxaw foofu, yaa ngi koy xool boobu bët. Nee na it Alaaji Modou Mbaye, soxna Bali nee na mi ngi leen di seereel ni bi Cheikh Mouhamadou Mountakha waajee ba jëm si Ndakaaru, nee na Pape Ale mii daa ñëw toog, moom soxna Bali mu toog ak Mountakha Gueye mii ak sëñ Mountakha. Nee na keneen raxu leen, mu ne ko Mbàkke damaa xam ne yaa ngi jëm Dakar, fas yéene li jël sëñ Touba la sëñ Touba ne woon isaa sakartu salikal mabita wa salikal amina wal sabuta lil Muntaxa wa joxtu fi Ndakaaru sikkiran bihi xat ko kibal makaaru. Mu ne ko nag ne yaa ngi dem Ndakaaroong lay teeru te àdduna bépp yi ñëw, damaa bëgg Mbàkke ngan gée bépp coono boo ci nar a tegoo man Papa Ale ma teggil la ko. Ni soxna si nee na keroog moom mii dajale na addi ju takku joo xam ni mën naa defar ngan gi jox ko Serigne Mountakha. Nee na waaye ne yemul la ca loola, bi sëñ Mountakha ñëwee it ba toog dal dafa ñëwaat ci soxna Bali yëkkatiwaat addi ju takkuwaat ne ko Mbàkke joxal ma ko sama baay, nee ko mag ko jàppalwaat ci ngan gi, ndax xam naa ne gan ñi bari nañ, ndax tey it xam naa ni sonn na. Ne soxna Bali nag nee na Serigne Touba maama moo ne woon ni wax di xawaa ija lesiina daamoo fii xidmati waxab lahu maaraamoo. Serigne Touba moo ne Yàlla damaa bëgg siège bii nga toog saa boo ko jógee rek Na nga dem faj aajo ñi nga xam ni dañoo sax ci di ma liggéeyal. Ak Pape Alé ne sa yaay nee na na sa xel dal, sa yaay nee na boo tëddee nelawal, sa yaay nee na sëñ Muntaxa Mbàkke sa baay, sa sëriñ, sa yaakaar gërëm na la biir, gërëm na la biti. Sëñ Muntaxa nag ku mu gërëm Sëriñ Tuubaa gërëm la, ndax moom mooy borom mbég mi. Nee na kon na sa xel dal te nga xam ne di nga bég àdduna, di nga bég àllaaxira. Soxna si daal nee na yéeneem ci yow nee na moo ko xam, nee na nag yàlla nañ fi yàlla bàyyi may nu fekkee ak tal. Nee na daal sëñ Muntaxa gërëm na la, sant na la, waaye moom mii nag di sa yaay nee na gërëm na la, sant na la, nee na ni rëccuwul benn yoon li ko sëñ Muntaxa doon boole ak yow. Ñun nag lii la ciy dollil mooy njaboot gépp gën nañ laa jàppaat, njaboot gépp gën nañ laa fonk, ndax ñun ñëpp it moom la ñu am, mooy sunu yaay, moo ñuy tette, moo ñuy solal, moo ñuy ngénteel, moo ñuy céetal. Soxna Baali miy toog benn mission rek la am, mooy ni ko Baye Modou Mbaye waxee, liggéeyal la soxna Jaara. Soxna Baali amul benn bëgg-bëgg, suba ngoon gu dégg bëccëg mi ngi ciy téye sëñ Muntaxa, mi ngi ci dimbali nit ñi. Daayira Maam Jaara ci àdduna bi mi ngi koy coordonné fu ne, suba ngoon gu dégg bëccëg. Barki dem rek lan jóge fii dem ba Côte d'Ivoire mu liggéeyal fa soxna Jaara, bi mu ñibbisee noppalul benn yoon. Saa ci bi ci dama ko ne ndab yi nga génn di ko séddale, am nga fi lu mat 20 doom yoo xam ne koo ko sant mu defal la ko, waaye yow yaay génn jël kuddu ci noir gi ak di dëraleel sa bopp. Mu ne ma nag ngërëm li ñëpp di sàkku ci sëñ Muntaxa, man it moom laay sàkku. Kon nag moom serviteuse la boo xam ne l'infatigable la ko waykat bi ne woon nag, Seigneur protège la c'est notre mère, orphelin et pauvre trouve en elle refuge, xénophobie bannie par son dictionnaire, noblesse innée dans l'acte et le langage, à la grande dame généreuse comme la mère, Bali la pieuse, Diarra et la héritière, à la sainteté de la Mourida, ma plume bave à longueur de journée de poésie en prière. Kon soxna saa ngi sant, mi ngi gërëm, di la ñaan nga yàgg fee ñëw ni te yàgg ko fee fekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Da nga jël ma dem.